Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Qaala, daal di wax, rajulaani, ñaari waay, min alladina, ca ña nga xam ne yaqaafuuna, ragal nañ ci li nga xam ne xéewal gi nga xam ne moom la Yàlla xéewaloon bani Israil ci jamono yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ba Yàlla yebalee ne leen: yaa bani Israila udxulu ardal muqaddasa lati kataba Allahu lakum wala tartaddu fa tanqalibu xaasirin. Yéen waa banu Israila, dugg leen ci suuf si nga xam ne suuf su sell si nga xam ne moom la leen Yàlla farataal ngeen dugg fa, te mooy Qudsu, mooy Jérusalem. Muusa dafa tànn ci giir ak banu Israila 12 giir, mu tànn fa 12 nit, ci giir gu nekk mu tànn fa genn nit. Nañ ca gënoon a xam nag mooy Yusha Ibnu Nun ak Kaalib Ibnu Yuxanna. Bokkoon na ci tànneef yi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muusa tànnoon pour ñu mën a dem dugg ca suuf soosa, génnee way mbaru ya fa nekkoon, muy xéefar ya fa nekkoon, te ña leen jiite woon muy Iwaj. Ba mu ko defee nag, Yàlla daal di def mu yebal Muusa, daal di def kon mu dee yebal ñooñu ci tànneef yooya. Bañ demee fekk fa ñun ñoo xam ne ñun ñu mbëru lañ, ñun ñu ponkal lañ, ñoo am kàttan lañ, ñoo am doole lañ. Ñoom it ñooy Muusa yebaloon 10 nit yëpp daal di daw, mu daal di des ñaari nit. Ñaari nit ñooñu mooy Yusa Ibnu Nun ak Kaalib Ibnu Yuxanna. Ña daw nag, bañ ñëwee rek dañoo weer mbir ma, te waxoon nañ leen na bu ngeen demee foofa, lépp lu ngeen fa mënta gis itam bu leen ko wax kenn, ñëw leen ba ci Muusa rek ngeen wax ko. Ñoom 10 nit ñooñu bañ dawee nag, dañoo ñëw rek wax waa dëkk ba yépp la fa nekk, ba waa dëkk ba itam àndandoo ragal na dootuñ dem fa leen Yàlla digal ni aw fata, mooy xisaak banu Israila dugg gi ñu waroon a dugg Jérusalem. Bañ dawee nag, Yàlla daal di ñaari waay daal di taxaw ne ñoom day rus nañ, am nañ kersa pour wuute li leen Yàlla digal na bañ koo def. Dañuy def kay mooy dañuy dem ba ci yonent Yàlla Muusa. Suñ demee ba ci yonent Yàlla Muusa, danañ wax ak moom lañ war a wax ak moom. Bañ demee nag, bañ waxee ak Muusa lañ war a wax ak moom, ñooñu nag xéewal gi leen Yàlla xéewale fàttewuñ ko. Buur ne lan xéewal googu mooy lan? Udxulu, xaraf leen, mooy dugg leen, alayhim, ci ñoom, albaaba, buntu ba, dem leen Beytu Maqdis, dem leen Jérusalem ngeen dugg fa. Fa iza daqaltumu, ngeen tàbbi ngeen fa nag, fa innakum, naka yéen, xaalibuuna, way not ngeen ñooñu de. Dem leen dugg, su ngeen duggee Yàlla déxal na leen, préparé na leen neen di ngeen am ndam ci kaw ñooña. Ak lu ñu am doole, nu ñu am kàttan, nu ñuy rëy rëy yëpp yëpp, seen xol yi gëm Yàlla nekku ci, seen xol yi leer newu ci. Loolu mooy xaal ak ku faaru, loolu mooy xaal ak xéefar de. Bañ duggee nag, bañ wëlbatikoo daal di dugg jëm ca barab booba, dañoo ñëw ba ca barab booba rek ñi daal di dëddu de. Mu ne wa alallahi, ci Yàlla nag, fa tawakkalu, wakiilu leen, yéen qawmu Muusa. Yéen leen nag da ngeen dëgërloo borom bi rek, ngeen gëm Yàlla, topp ko, te ngeen xam ne bu ngeen fekkee ne wakiilu ngeen ci Yàlla, Yàlla du leen neenal ci dara de. In kuntum, dem nekk ngeen, muminin, du way gëm de. Na ngeen dëgërloo Yàlla rek, te na ngeen dëgërloo borom bi, te na ngeen xam ne borom bi mu ngi ànd ak yéen de, te lépp lu mu leen digal rek, lu mu leen digal rek lu baax la ci jublu, te itam seen gën lañ la ñeel leen de. Xaalu, daal di wax ñoom waa banu Israila, inna fiha, ji nekk la ca dëkk booba, ca foofu sa suuf soosa, xawman, ayu nit, jabbaarina yi di way mbëru yoo xam ne ñoo leen ëpp doole, ñoo leen ëpp kàttan, te itam ñoo leen mën ci lépp. Way naa naka ñun ñi lee ñi daal di bañ nag, lan nadxulaha, duggutuñu fa abadan dappet, maadaamu feeg ñu ngi sax fiha ca bërëb booba de.
Ñun nag duñ fa dugg mukk. Fazhab, demal yow ba Muusa, anta yow, wa rabbuka sa borom, yaag sa borom dem leen fa qaatilaa ngeen xeraa ak ñooñu. Yaag sa borom rek dem leen, ñun demuñ de. Inna naka ñun qaa'iduuna way jëkk lañ haahuna fi la de. Yonent Yàlla Muusa nag bi mu yebalee ay nitam pour ñu dem songi ñooña, dafa def nag ñëpp ña waroon a dem dem, ñi dem bam neex la ñi ne ñoom duñ fa dugg. Ndax lan? Nit ña fa nekk mënuñoo xeex ak ñoom, ndax ñoom ñoo leen ëpp kàttan te ñoo leen ëpp dayoo. Ñoom daal li ñuy def mooy na Muusa ak boromam dem xeex ak ñooña. Suñ demee xeex ak ñooña, ñoom ñu ngi toog fii di leen xaar de. Loolu la waa banu Israila tontu yonent Yàlla Muusa, wuuteeg la nga xam ne nag moom la julli ñi tontu woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom bay yonent bi waxee ak ñoom ne dañ na ànd ak ñoom dem xare ji, dañ na ko fazhab anta wa rabbuka fa qaatila inna maakum muqaatiluuna. Demal nga ànd ak sa borom, ñun ñu ngi ànd ak yow, ñu ngi ànd ak yow pour xeex la ji la de. Ba loolu amee nag, Muusa nag moom it daal di jaaxle ci saasi. Qaala, mu daal di wax moom Muusa ca saasi rek, mu ne rabbi, yow borom sama, inni naka man laa amliku moomituma illa nafsi, naka bakkan sama ak mbokk, bakkan sama ak jëmmu sawa de. Mu ne man sama bopp rek laa yilif, wa aqi ak ndere sama mbokk Haaruna de. Ñi ma mën a digal daal mu def mooy sama bopp laa mën a digal ak sama mbokk Haaruna de. Ña sa des nag ñoom digal naa leen, bañ nañ. Muusa daal di ñaan Yàlla mu ne fafruq, Yàlla nga tàqale, bayna naa diggante suñu, wa bayna qawmil fasiqiina ak diggante way mbaruña de. Loolu lay Muusa, loolu yonent Yàlla Muusa daal di ñaan, mu ne yal na Yàlla tàqale, yal na Yàlla tàqale ñi nga xam ne mooy qawmul fasiqiina, ñi di way génn topp Yàlla de. Qaala daal di wax, mu ne buur nag daal di wax ne fay, qaala daal di wax Allahu Yàlla ci boppam, buur daal di wax ne, qaala daal di wax moom borom bi mu ne fay naa naka ndem suuf soosa te mooy Jérusalem, muharramatu luñ xaraamal la alayhim ci ñoom de. Bañ giñ bañ dugg ci Beyti Maqdis, bañ giñ bañ nga xam ne li ne yonent Yàlla Muusa digaloon ñi bañ ne duñ fa aw, duñ dem foofa xeex ak jabaabiruuna yi. Buur nag daal di dogal ne mu ne ñoom xaraamal na ci ñu duglu suuf, dugg ca suuf soosa 40 sanata, 40 at. Yàlla daal di leen sànni ngërmaane goo xam ne réer goo xam ne réer nañ ko 40 at ci ñuy wër barab bu ñu war a jaar pour dugg ci Beyti Maqdis. Buñ ñëwee ba ci barab bi rek, bu ñëwee ba jublu barab bi, te pour ñu dugg ca barab ba toll na ci 9 farsak wala 9 mètre wala lu ko jege. Waaye bu ñëwee foofu dañuy réer, réer mër. Ñi daal di réer, réer goo xam ne nag diiram 40 at mënuñoo àgg, mënuñoo dugg ci biir Beyti Maqdis de. Mu ne falaa ta'sa, yow bul jàq, yow yonent Yàlla Muusa, bul jaaxle, alal qawmil faasiqiina, ci nit ñi nga xam ne way génn topp nañ de. Muusa nag ba mu ñaanee loolu, ñi daal di dugg ci ngërmaane gu rëy googu 40 at mënuñoo àgg ci biir Baytu Maqdis. Ñiy dox guddi, suñ doxee guddi ba fajar ga xar, buñ xëyaatee dañuy gis na fañ xemoon rek, fañ tàmbali woon dox, bañ ñëwaatee itam fañ tàmbali woon ak fa la ñeemaat de. Seen benn, amuñ benn buñ bu amuñ fenn fuñ déplacé wu dem pour jëm ca barab ba de. Nekkoon na ci ñoom seen mbooloo mooma tolloon nañ ci 620,000. Waaye ñëpp dee nañ ci ngëlmaan ak 40 at googu, lu dul ba mu des 20 nit. 20 nit ñoo fa des ak Muusa ak Haaruna. Haaruna itam ci ngëlmaane googu la dee. Yonent Yàlla Muusa moom it ci ngëlmaane googu la dee de. Loolu moo tax, ndax lan? Yonent Yàlla Muusa ànd ak gim àndoon ak banu Israila, yërmande la ñeel waa banu Israila, waaye mbugal la ci yonent Yàlla Muusa de. Moo tax ñi ne booy ànd, àndal ak ñu baax, sooy toogaale itam toogaale ak ñu baax, sooy jëflante, jëflante la ak ñu baax. Ginnaaw loolu nag, ginnaaw 40 at yooyu yëpp ba mu matee nag, ci lañ yónni Yusha Ibnu Nun, mu nekk yonent boo xam ne moo mottali yéen ak yonent Yàlla Muusa, mu xeex ak jabaabiruuna yi ba xareek ñoom ba rey leen de. Te loolu mu ngi xew ci bés ak waxtu aljuma de. Bés booba ca la Yàlla daal di delloo si jant bi, ndax Yusha Ibnu Nun dafa doon xeex ak jabaabiruuna yi. Ba muy xeex ak jabaabiruuna yi, jant bi dem ba soo, julliwul tàkkusaan wala julliwul tàkkusaan. Yusha Ibnu Nun daal di ñaan Yàlla, mu ne yal na ko Yàlla delloo sil jant bi. Ba mu ko delloo sil jant bi, ca la julli tàkkusaan de. Mooy kaar bi nga xam ne 4 at ju jot ci février, Mooy ci lañ koy dolli, ci lay amee 29 fan ci weeru février de 29e jour bi. Kaar boobu ñu dellu si waatoon, ña ngi koy mattali ca bu février bi amee 4 at. Ci nga gis ne dafay nekk 29 fan ca barke ñaan yonent Yàlla Yusha ibn Nun moomu, ca la ko Yàlla defee de. Seen ngërmande gi nag, seen réer gi, wax nañ ne 40 at. Te itam ci 40 at yooyu, su fekkoon na xooloon nañ jëm ci jant bi, wala ñu xool jëm ci biddiw yi, wala ñu xool jëm ci géej gi, su boobaa dinañ gis yoon boo xam ne dina yéwénal seen ak yoon de. Waaye nag Yàlla lottal na leen ba nga xam ne mënuñoo gis loola ci diir bu gàtt booba, ci mètre yi gàtt yooyu. Ñi réer fa réer ak 40 at, saa yuñ xëyee rek dañuy gis ne fañ xemoon rek foofu lañ tàmbaliwaat nekkaat fa de, ndax wuute gi ñu wuuteeg seen borom. Waaye Moussa ak Haruna ñoom it des nañ ca ngëlmande ge, te ñoom it musuñoo wuuteeg seen digal ak borom de. Loolu dafa nekk di mbugal rek ñaar leen de, te ñoom ñaar ba dañ nañ ci loola de. Ñoom lu ci mën a xew daal, dara loru leen ci biir réer googa, ni woon ci jàmm ak seddaange, comme ni nga xam ne yonent Yàlla Ibrahima bi ko Namru sànnee ca safara wa, safara ba wëlbatiku daal di nekk jàmm ak seddaange ak sedd ñeexal ko. Loolu itam la mbirab yonent Yàlla Muusa ak Haruna nekk jàmm ñeexal ko, waaye itam sonnoon nañ lool ba Haruna ci réer ak 40 at googu ca la génn àddina de. Loolu mooy ànd ak fasiq. Moo tax toujours dañuy tere na nit ki buy ànd, na ànd ak koo xam ne ku koy jëriñ la ci Yàlla, na ànd ak koo xam ne itam ku koy jubale ci yoonu Yàlla la de. Ngërmaande googu nag, buñ demee nag ba nga xam ne nag seen lépp jeex na, Yàlla wàccee na fa ay xéewal, ay kéemtaan, ndax bañ sàkkoo ñam amatuñ dara luñ lekk. Ci leneen Yàlla wàcceel mën na ak salwa, mu nekk lekk goo xam ne moo gën a neex ci lekk yi mas a nekk ci kaw àddina bi. Mu bañ sàkkoo itam ay yére, Yàlla daal di jël seen yére yi ne leen du tilim, du ràpp, toujours rek dafay bees rek de. Bañ sàkkoo itam leerlu ci lëndëm, maanaam bu gudd jotee pour ñu am luñ leerloo, Yàlla jël seen bant, seen kone yi, kan ak Moussa gi, mooy et ak Moussa gi, mu leen di leeral de. Itam bañ sàkkoo nandulu, buñ bëggee naan, mu Yàlla digal yonent Yàlla Moussa bu sànnee bantam bi ci kaw doj bi rek, mu daal di toj fukki fukki toj toj ak ñaar, doj yooyu daal soppeeku doon ay sewne, 12 giir yëpp daal di walbatiku di ci naan ndox de. Loolu yëpp ci barkeeg ànd gi ñu ànd ak yonent Yàlla Moussa ak Haaruna. Moussa ak Haaruna na des sa mbugal ma ak coono googu noonu, te ñoom mosuñoo wute li leen seen borom digal de. Haaruna nag moom ca waxtu boobu la dee, te Haaruna moom la banu Israayila gënoon a bëgg que Moussa. Bi leen Moussa xibaare ne nag Haaruna dee na, ñoom nag ñi daal di yëjji Moussa nag, na ko: "Yow, Haaruna ba dara jotu ko, dara musu koo jot, yow yaa ko rey." Ñi daal Moussa daal di ñaan boroomam ca saasa rek, mu ñaan Yàlla ngir Yàlla uññil ko yonent Yàlla Haaruna pour mu mën a xamal na Moussa mi reyu ko. Ba yonent Yàlla Haaruna dekkee nag, ca la xamal waa banu Israayila moom ne waxtu dee moo jot mu dee, waaye Moussa reyu ko de. Yàggu dara itam Moussa itam dee jublu si ko. Ba nga dee jublu see nag, mu ñaan moom it mo boromam, mu ne ko yal na ko Yàlla jegel suuf ak Qudsu, mooy Jérusalem, bu ko nga xam ne foofu moo nekkoon jubluwaayam, foofu la ñu waroon a dugg. Mu ne yàlla na ko Yàlla jegel suuf ak Qudsu, mu mën faa génne àddina de. Foofu la dee de, ca beeñ mu xonq ba. Yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam, su fekkoon na man maa ngi woon foofa ca barab booba, kon ma wan leen xabru yonent Yàlla Muusa, ndax ñu ngi ko denc ca beeñ bu xonq ba de. Loolu mooy ndigal, mooy ndigal li gën a bon ci nit, mooy sa kilifa digal la ci loo xam ne da lay jëriñ ci sa mbiru diine, ci sa àdduna ak àllaaxira. Loo xam ne digal boobu ci Yàlla la jógee, nga bañ koo def, lu la ci fekk rek, xamal na yéen a ko teg sa bopp rek. Mucc te itam su boobaa xay googu kenn du ci mucc, mooy fitna. Fitna gi ba mu ñëwee, Muusa li muy baax baax ak Haaruna li muy baax baax yépp, ñoom ñaar ñëpp muccuñ se de, ndax ñoom ñaar ñëpp ci ca mbugal mooma, ca ngëlmande googu ca lañ dee de. Watlu, jàngatal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alayhim, ci ñoom. Ba léegi Yàlla mu ngi nettalil yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne mooy ci ñi nga xam ne mooy xisaak Haabil ak Qaabil, ñaari doomi aadama yooyu.
Xisa Haabil ak Qaabil ñi nga xam ne mooy ñaari doomi yonent Yàlla Aadama yooyu. Mu ne watlu, jàngatal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alayhim ci ñoom, naba ibna Aadama, xisaak yonent, xisaak ñaari doomi Aadama yooyu te mooy Haabil ak Qaabil, bil xaq ci dëgg. Iz qarraba, ba ñuy jaamoo qurbaan ak jaamu, mooy kuy ak Haabil ba ak mbay ak Qaabil ba. Fa tuqabbila, ñu nangoof, min ahadima, ci kenn si ñoom ñaar. Yàlla daal di nangu jël këp soog kuy ak Haabil ba, bàyyi fa bay ak Qaabil ba. Walam yutaqabbal, te nanguwul, min aaxarin, ca keneen gëre. Loolu mooy lan? Yonent Yàlla Aadama bi mu amee Xawa, dañ daan jurante ñoom ñaar. Xawa da daan umm 20 biir, biir bu nekk rek dafay indi seex, góor ak jigéen. Léegi seex bi nekk ci biir bi mooy takk seex bu jigéen bee nekk ci biir bee. Ñoom noonu lañ daan dencante. Léegi nag Qaabil ci boppam bam ñëwee nag ànd ak seexam, da seexam ñu ngi ko ëmbee woon ca aljanna. Kooku daal di rafet lool. Qaabil daal di dog na mu ne moom kooku lay takk te waru koo takk, ndax sharia ak aadama gi dafa wax ne maanaam ñoom dañoo jege ba mu ëpp. Su boobaa nag seex ak Haabil bi moom la waroon a takk, moom mu bañ ne du ko takk, kim bokk ak kim seexandoor ak moom ci boppam moom lay jël soxna. Ñu xuloo ca nag, xuloo ca, xëccoo ca ñoom ñaar. Qaabil ne fu ne nii nag Yàlla daal yebal Jibril ne ñoom ñaar ku ci nekk rek na génnee ci la muy liggéey, mu sara, mu génnee ci sarax, su ko bu safara wàccee këf loola rek nga xam ne kooku la Yàlla nangul. Haabil nag moom yarkatu jur la woon, mu génnee benn kuy mu mag, kuy mu rëy, génnee ko teg ko. Ke itam baykat la woon, génnee ca meññeef la gën a baax ca meññeefam fa, mu daal di ko génnee teg ko. Bi mu ko génnee teg ko nag, safara si daal di wàcc, mu jël daal di jël kuy ak Haabil ma. Kuy mooma bi yonent Yàlla Ibrahima tëree Ismaila ne da koy rey, te mooy bi ko Yàlla digalee na ci jaamu Yàlla, bi ko Yàlla digalee na ci jaamu Yàlla, ba mu tër yonent Yàlla Ismail, kaaf ma wàccoon, mooy xar ma wàccoon, mooy kuyam Haabil ma nga xam ne moom la jaamoo woon Yàlla de. Ci lañ jotee yonent Yàlla Ismail, mooy këp si wooba de. Léegi nag Yàlla daal di nangu jaam ak Yàlla Haabil, ba nangulut jaam ak Yàlla Qaabil, mooy mboq mum tegoon wala mbayteef ba mu tegoon, Yàlla nanguwul loola. Xaala mu daal di wax moom Qaabil ne mu wax Haabil: la aqtulannaka, wallahi tey ma rey la de. Ci la ko waxee na nag ne de jublu nag pour pare pour rey ko. Xaala mu ne mu daal di wax moom Haabil: innama yataqabbalu llahu, na xamal na dana nangul Yàlla, minal muttaqina, ca ña ragal Yàlla da Yàlla di nangul de. Ba Yàlla nangoo nag ku yem Haabil ma, Qaabil daal di bañ ne loolu warul nekk, moom moo war a takk kooka. Mu daal di gëñ na dina ko rey. Seex bi daal di ko laaj, mu ne ko: Lu tax nga war maa rey? Mu ne ko: Ndax Yàlla daf laa faral, faralu ma man, te man li ma bëgg rek moom laay am de. Mu ne ko: Yàlla moom mooy ànd ak way ragal ne Yàlla, ñoon la Yàlla di àndal de. Haabil daal ni ko wax ne ko: Wallahi la in basatta, wallahi ngeen dem tàllal nga yeddaka sa loxo ilay mu jëm ci man, li taqtula nii ngir nga rey ma, maana déet man bi basatin ma aji tàllal yedde loxo sama ilayka jëm ci yow, li yaqtulaka ngir ma rey la de. Bés boo juumee nag ba tàllal sa loxo pour nga ne jël sa loxo ne danga may rey, xamal na man lum yàgg-yàgg du ma jël sama loxo itam tàllal ko jëm ci yow ne dama lay rey de. Lu tax? Inni naka man aqaafu dana ma ragal Allah Yàlla rabbal alamin, kii borom mbindeef fi de. Man Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef moom laa ragal de. Inni naka man uridu dana ma nammu an tabu aba delluwaat bi ismi ci bàkkaar sama wa ismika ak bàkkaar sa. Man du ma nangu mukk di la rey di jël sa bàkkaar jëlaale sama bàkkaar, loolu du ma ko nangu de. Fa takkuuna ma nekk min ashaabi naari ci ñooñ safara, moo tax man du ma la rey de. Wa zalika loolee jazaau zalimina mooy payeg way tooñ ña de. Ku rey ak kiñ rey ñëpp, ki rey ak kiñ rey ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm de. Loolu na ko xadis jàngalee. Te képp ku jël loxoom jëmal ci nit ngir rey ko ci tooñ rek, te loo xam ne tegul ci dëgg, tegul ci yoon, xamal ne yow sa bàkkaar gi, bàkkaar a rey gi ak bàkkaar ak yëpp danañ ko dëxëñ jox la ko yow mi rey de. Rey nag ñett yi lañ war a rey ci lislaam: koo xam ne murtad na, weddi na Yàlla, gëmatu diina lislaam, Xas na wax na lu ñaaw ci yonantu bi, mu nanguwut a tuub, kooku dañ koy rey wala mu murtad. Ñaareel ba itam ku njaaloo te fekk sangewu na, mooy am na soxna wala am na borom kër, mu njaaloo te itam waru koo def, dañ ko islam liñ àtte mooy dañ koo war a rey. Yooyu yëpp dañ koo war a rey. Ñetteel ba itam mooy koo xam ne waa ñooñu daal lañ war a àtte ci rey de, mooy ku murtad génn ci diine lislaam. Ñaareel ba itam mooy koo xam ne njaaloo na te fekk am na soxna wala am na borom kër. Ñetteel ba mooy koo xam ne mooy koo xam ne rey na nit te fekk moo ko tey, te ñëpp xam nañ ne moom moo ko rey, kooku itam dañ koy rey de. Moo tax Haabil mi képp ku rey nit moom, ndax moo njëkk a tuur bakkan ci kaw suuf, bàkkaar ak képp ku rey nit rek moom da cee am cër de, lu mu tuuti tuuti dana fa am 10 yool wala lu ko gën a néew. Képp ko rey rek moom dana am cër ca rey googu noonu de, ndax moo njëkk a rey nit de. Ba mu ko defee nag moom mu gëñ ne mu dafay rey mbokk mi. Fa tawaat, rafetal ko, lahu ñeel ko, nafsuhu bakkanam bi. Bakkanam bi daal di ko not rek na ko reyal sa mbokk mi. Xatlaa xii rey mbokkam ma de, mu rey mbokkam ma kii Haabil. Fa qatalahu, mu daal di ko rey. Fa asbaxa, mu mujj moom Qaabil, minal xaasirina, mu bokk ca way perte ña de. Ci rey gi mu rey Haabil, seexa dooram mu rey ko noonu te defu ko dara, cay xëccoo de. Léegi nag nit ku dee nag mu ngi soog a am. Nit ku dee, Yàlla bi mu bindee suuf si ba léegi musuñoo gis nit ku dee. Qaabil moo rey Haabil. Fekk bi mu koy rey nag, yonent Yàlla Adama mu ngi ko fekk mu muy bàyyi woon coole ca kër ga, mu dem aji ji. Adama mu ne gis na ne daal jaww ji soppeeku na, garab yi doon tontóor yi bëri tontóoratuñ, géej gi itam ndox mu neex la amee woon, ndox ma neexatut, suuf si itam ngelaw lu pënd feeñ na ca. Ñi xam ne nag am na mooy Yàlla gu rëy guñ mooy Yàlla ci kaw suuf. Ba Qaabil reyee rek moromam ma nag Haabil, xamul nu mu koy def nag, mu yenu ko ay fan, munu koo xamul ndax daf koo war a suul, xamul ndax daf koo war a sànni, xamul ndax lu mu ko war a def. Mu fu mu dem rek mu ngi ko yenu ànd ak moom, mu ngi ko yenu ànd ak moom. Mu dem nag ba rus, Yàlla daal di yebal baaxaañ. Ba yebalee baaxaañ nag, ba yebal ñaari baaxaañ, kenn ki xeex ak moom ba rey kenn ki. Ba mu reyee kenn ki rek, kenn ki daal di jël begam bi gas, di gas, di gas ba mu xóot, mu suul kenn ki. Xaabil nag ba mu daal di gisee loolu, Xaabil ba mu daal di gisee loolu, mu daal di moom it mu daal di wàccee kam xenu woon, daal di gas pax ba mu xóot, mu daal di moom mu daal di ko suul de. Moom la Alxuraan di wax fii, mu ne fa baasallaahu, daal di yebal Yàlla, Yàlla daal di yebal xuraaban baaxaañ, yabaasun muy gëstu fil ardi su suuf, li yuriyahu ngir mu xamal ko kayfa yuwaari naka lay suturaale saw ata aqihi néew ak mbokkam ma de. Moo ne ca baaxaañ googu moo wan Qaabil naka la war a dencee mbokkam ma kii Haabil de. Ba mu ko defee nag, ba baaxaañ bi suulee nag ba pare nag, mu gis ni ko baaxaañ bi defee. Xaala daal di wax moom Qaabil mu ne: yaa waylata, ay way toskare ñeel na ma, man maa torox, man maa perte. Ajastu, man lottu naa, an akuna dama ba ma nekkan misla haazal xuraabi kem baaxaañ gi. Man dem naa ba nga xam ne sax munu maa am xel mi baaxaañ bi am ba mën a suul moromam baaxaañam bi dee. Man xel moom sax aw ma ko. Fa waari ngir ma suturaal saw ataaqi néew ak mbokk sama. Fa asbaxa, mu daal di mujj moom Qaabil, minan naadimiina, ca way réccu na de. Mu daal di réccu nag rey gim rey rakkam Xaabil de. Loolu mooy xissa toog Qaabil ak Xaabil, mooy ñaari doomi Aadama yi. Loolu mooy Yàlla gi njëkk a wàcc am ci kaw suuf, mooy tuur deret. Ndax lan? Qaabil rey na mbokkam mi ci kaw xañaan rek, te Aadama dafa fàddu woon, nekku fa woon. Boobu Aadama dafa demoon aji. Ba mu gisee suuf si soppeeku na, poussière na, ndox mi, géej gi yëpp dafa neexoon, amoon ndox mu neex, wëlbatiku géej gi daal di wëlbatiku nekk ndox mu xoromu, ndox moo xam ne dafa saf sàpp ak xorom. Garab yi itam seen ak meññeef yëpp dafa nekkoon meññeef yu neex, yu neex a lekk. Mais garab yi itam seeni meññeef yëpp daal di wëlbatiku, yu si ëpp daal di weex de, meññeet itam daal di naqare. Aadama daal di xam ne am na lu xew, xew-xew lu rëy lu am ci kaw suuf. Ba mu dellu see nag, mu daal di laajte Haabil, ana Haabil? Gisu ko. Mu daal di wax Qaabil na ko: ana Haabil? Mu ne ko: man dénkoo ma ko woon, te itam nekkuma fi di ko sàmmal kenn. Mu ne dénkoo ma ko woon te nekkuma fi di ko sàmmal kenn. Aadama daal di ko wax ne: yow yaa ko rey. Mu daal di bañ ne mun a rey ko. Ba mu demee nag Di ko wëri ca barab ba ko ba ko ba ba mu reyee moom Xaabil, barab bi mu reyee Haabil, mu fekk nag suuf daal di naan deretu Haabil bi. Ba mu naanee deretu Haabil bi nag, benn njeexital desut ci kaw suuf si, maanaam deretu Haabil desut ci kaw suuf si. Yàlla daal di wax suuf ne ko: gannaaw si tey bul naanati benn deret bu tuuru ci kaw suuf, bul ko naanati. Moo tax loo rey ginaar, xar, bëy, loo ko rey, deretam du suuf si du ko naan. Boo ñëwee da nga fay fekk mu ñuul kukk wala mu waw rek, lu ci noonu lay nekkee de. Waaye bu njëkk nag moom, ci jamono yi yonent Yàlla Aadama, deret moom bu tuuraan ci suuf, suuf si da ko daan naan de, dara du fa des. Depuis loola ba Xaabil reyee Haabil nag, loolu amatu ca de. Léegi nag mu daal di moom it mu daal di torox nag, toroxlu moo tax moom suuf moo suuf mu daal di toroxlu nag. Moo tax buñ reyee gàtt sax ci kaw suuf, donte ginaar la sax, deretam day des ci kaw suuf de. Aadama nag ba mu xamee ne nag Xaabil rey na Haabil, mu daal di ko génnee foofu yëpp. Haabil daal di dem, Xaabil daal di dem dëkk Yaman. Mu daal di mujj nag nekk yaxantukat, ñuy wax marchand ambulant, nekk nag di boole ko tëgg ko waye ko fecc. Wax nañ ne mboolem yi ñuy xeetu musique yi nii yëpp ci jamonoom la xew, ci nettalikat yi yenn ci borom téere yi. Moom moo fi njëkk a def xeetu jaay, di way, di dëgg ak a fecci ak dem ci xew yi ak yooyu yëpp ci jamonoy Xaabil moomu. Moo tax mboolem ñum jur rek ay kàccoor lañ, du ñaay ñu baax. Loolu moo nekkoon xissa gi nga xam ne moom la Yàlla di nettali yonent Yàlla Muhammad ngir mu nettalil ko banu Israila. Xissa googu nag bi maamee, ñu bëri ci waa banu Israila ci lañ jaaree tuub, dugg ci diina lislaam. Bokk na ci Abdullah ibnu Salaam ak ñu demee ñooñu de, ñu bëri ci lañ tuub dugg ci diina lislaam de. Ndax ñoom buñ demee ca Tawraat, mooy Toora, buñ demee ca Toora, ñu ci bëri dañoo wëlbati la leen Muusa waxoon. Te itam i Alxuraan moom moo leen ko leeralal leer gu biir. Bañ xamee loolu nag, ci ñaari xissa yooyu ci leen Yàlla leen tàggatal seen xol yi, bañ tuub daal di nekk ay jullit de. Min ajli zalika, ci loolu nag, katab naa, ci rey gi nga xam ne moom la Xaabil rey Haabil, katab naa la farataal moom borom bi ala bani Israila, ci waa banu Israila, annahu ndakan mbir tey mbir, man qatala, ku rey na mu nafsan bakkan, bi xayri nafsin, ci kaw bakkan, maanaam ku rey ko ci la Yàlla farataale ne képp ku rey bakkan ci tayeef, aw xay aw fasaadin fil ardi, wala mu yàq ci kaw suuf, yàq yàqu yàq goo xam ne jël ñi def leen ay kéefa, di leen murtadloo, nga leen yéefarloo wala nga leen njaalooloo. Mun a fakka annama qatala naas, dafa mel ni rey na annaasa ñi jamian mboolem seen de. Aadama moom, doomi Aadama, Aadama mooy bàyyi mbindeef yëpp. Képp ku rey kenn ci njabootam gi, mu ngi mel ni rey nga mbindeef yëpp de. Soo dundelee wa man ahyaa, dundal na mu nag, bu fekkee dundal nga kenn, fakka annama ahya naasa, dafa mel ni dundal nga ñi ñëpp jamian mbooleen seen de. Su fekkee ne dundal nga kenn ne, dafa mel ni dundal nga ñëpp. Te waxoon naa na ci ñett ñi rek nga war a rey: ku njaaloo fekk sangewu na, am na soxna wala am na borom kër mu njaaloo, kooku islaam lam atte moom dañ koo war a rey. Ñaareel ba itam, ku murtat génn ci diine lislaam, li tax ñu war koo rey mooy ci jamono te ba léegi sax loolu mu ngi am, day dem mu weer secret jullit ñi, te balaa mu fee nekk dem di weer secret jullit ak lu ñuy dundee, su waa dañ koy rey. Ñetteel ba itam mooy koo xam ne rey na nit te fekk moo ko tey, ñi xam ne ne kii moo ko rey te moo ko tey, dañ koy rey de. Ñun ñëpp xam nañ ne Aadama mooy bàyyi mbindeef yi. Moo tax lépp loo def rek ci lu baax, Aadama nga ko defal. Waaye lépp loo def ci doomi Aadama yi ci lu bon, xam nga ne Aadama nga merloo de. Moo tax koo ci rey rek merloo nga Aadama, koo ci dundal itam merloo nga mer, dundal nga doomi Aadama yëpp de. Te yonentu ne na sallallahu alayhi wa sallam, mu ne nit te mooy bi mu yebalee yonent Ali Abi Talib ca xare, ba mu ko yebal ca xare, mu ne ko: boo demee na nga leen oona ci diine lislaam. Ali ne ko: su ma demee dama leen di rey wala ma dama leen damay xeex ak ñoom. Mu ne ko: boo demee defal ndànk. Yonent ne ko: defal ndànk. Boo fa mu ne ko: boo demee defal ndànk, ndax Yàlla jubal ci yow kenn nit moo gën mboolem mu nekk ci kaw suuf, moo gën sax bëy bu xonq, ndax gëlëm gu xonq, ndax gëlëm gu xonq moom neexut a gis, moo gën itam mboolem li jant bi di fenk de. Moo tax balaa ngaa rey kenn wala balaa ngaa def kenn lu ñaaw, xoolal bu baax li ngay def de. Ci ñett ñooñu rek lañ war a reyee nit de.
Walaqad jaatuhum, dikkal ne leen ñoom waa banu Israila, rusuluna, suñu yonentu suñu. Yàlla wàccee na ci banu Israila ay yonentu yu bëri, bil bayyinaatin, ci ay mujizaat yu leer naññi de, ay kéemtaan yu leer naññi. Yàlla yónni na ay yonentu ci banu Israila lu jiitu Muusa ak Isa de. Waaye ñu ci bëri, summa inna kasiiran, topp aji bëri, minum, ci ñoom, ba'da zalika, ca ginnaaw loolu, la musrifuuna, way yàq lañu, fil ardi, ci suuf de. Ñoom lañ mujjee daal mooy yàqu suuf rek. Ñu yonentu ci bëri dañ leen a rey. Zakariya dañ koo rey ak Yaxya ak ñeneen ak ñeneen. Yonentu bu mos a wàcc ci suuf rek, ñoom ñu ci bëri ñoom leen ñoo leen rey de. Yonent Yàlla Muhammad itam ñoo ko doon fexel di rey, ñoo ko fexeloon pour bëgg koo rey, waaye loolu sottiwul de. Isa itam ñoo ko fexeloon, mooy Jésus, moom lañ ñoo ko fexeloon pour pare pour rey ko. Yàlla daal di ko yëkkati, làq ko ci asamaanam de. Mu ne summa inna kasiran, du topp aji bëri, minum, ci ñoom, ba'da zalika, ci ginnaaw loola, la musrifuuna, way yàq lañu, fil ardi, ci suuf de. Innama jazaau alladina yuxaaribuuna Allah wa rasuluhu, loolu lu ko wasal wàcc na ci yongaatkat yi nga xam ne, bandi yi nga xam ne dañoo ñëwoon ca Madina Munawwar, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toroxlu, jooy jooylu, xiif xiiflu, laggi laggilu, ba yonent bi fat leen, ñëw di leen jox li leen lekk ñuy lekk, di jox leen ñuy naan, jox leen dëkkuwaay bu baax, faj leen bañ wér, di leen jox ci meewu gëlëm yi ak la ca aju yépp. Ñi dem nag ba dëgër, amul dara lu ñuy def, ñi daal di sàcc ci gëlëm ak azaka gi yépp, daal di daw ak moom, ba mooy daal di sàcc gëlëm googu yépp, daal di daw ak ñoom. Lu ko jiitu itam ñu wëlbatiku daal di rey gardien yi nga xam ne ñoo doon gardien gëlëm yi ak juri kër yi nga xam ne ci azaka yi ci baytu maal bi la nekkoon. Buur na daal di wàccee aaye, mu ne aaye bi daal di wàcc, mu ne innama jazaaw, naka pay ak ña nga xam ne, alladina, ña nga xam ne, yuxaaribuna, danañu xare ak Allah, Yàlla, wa rasul, ak yonentam, ñi nga xam ne dañ doon yongaan Yàlla ak yonent ak jullit ñi pour toroxal leen. Wa yasawna, te ñuy dox, fil ardi, ci suuf, fasaadan, ngir yàq rek. Atte bi mooy lan? An yuqattalu, ñu rayef leen. Su fekkee na ku ci rey rek dañ laa war a rey. Aw yusallabu, wala ñu tënk leen, ñu xeew leen. Aw tuqatta aydiyahum, wala ñu dagg seeni loxo, wa arjuluhum, ak seeni tànk, bi xilaafin, ci ak wute de. Maanaam ku ci nekk lam def rek, loolu mooy àtte bi de. Su fekkee ne kenn ki dafa rey nit, dañ koy rey. Su fekkee ne kenn ki rek lam def nag mooy xeew nit, dañ koy xeew. Su fekkee ne àtteeg sàcc la, àtteeg sàcc bi mooy dañuy dagg loxoom rek wala ñu dagg tànkam yi. Aw yunfaw fil ardi, wala ñu dàq leen, jëlee, génnee leen dëkk bi de. Loolu mooy àtte bi. Ndax lan? Xadisu qudsi wax na ne képp ku noonoo sama wàlliyu, Yàlla takk na xare jëm ci yow. Képp ku doye dal sama wàlliyu, Yàlla nee na moom ngay leewaatoog. Kon képp koo xam ne jëm nga ci julli ni, jëmee ci ñoom lu bon, mooy nga sàcc leen wala nga toroxal leen wala nga jël seeni alal wala nga rey leen. Su boobaa loolu mooy àtte bi de. Léegi nag bi aay bi wàccee nag, ñi xool nag ku ci àtte bi mooy ku ci jël alal rek, sàcc la, ñi daal di dagg loxoom. Koo xam ne nag dafa xeex ak nit nag ba rey ko ci nag, dañ koy rey. Koo xam ne itam dafa jël nit nag tënku ko ci, jàpp ko, xeew ko, kooku itam ñu xeew ko. Ñi nga xam ne itam dañoo daw, ñi génne leen dëkk bi rek. Loolu mooy àtte bi de. Zalika, loolu le, jazaa'un, mooy pay, loolu mooy seen ak pay de. Lahum, ñeel na leen, xizyun, toroxtaane, fi dunya, ci àddina bi. Wa lahum, ñeel na leen, fil aaxirati, ci àllaaxira, azaabun, bugal, azimun, bu màgg, te mooy safara de. Illa alladina, nara ñaañe nag, taabu, tuub nañu. Su fekkee ne na am na ci ginnaaw nag ñoo xam ne tuub nañ, bàyyi yongaan googu ñuy def, bàyyi sàcc geek agressé gi ñu doon def, min qablin, ca njëkk, qabla an taqdiru, njëkk balaa ñuy dogal loolu, alayhim, ci ñoom. Su fekkee ne nag tuub nañ ginnaaw lu ba njëkk dogal boobu di wàcc, bu leen leen topp ci dara. Faalamu, xam leen ne anna Allah, naka Yàlla, gafurun, aji jéggal la mu ñeel leen lépp lu ngeen mën a def, rahimun, aji yërëm la mu leen de.